بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين، سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen bége bu baax, di leen wax ni message bi kat dafa jëm ci organisation bu ma gis ñu utiliser sama tur, utiliser sama photo, sama ay vidéo, te joxewu ma ci ndigal, yëguma ko. Ma bëgg wax ni léegi loolu naka ñëpp dégg, yëguma ko te joxewu ma ci ndigal, te tamit fas yéene ma ci teew ndax lu bëree bëri. Bu ko defee loolu tamit maa ngi koy lancé ci waa Jamiyatu Ahlul Quran bi Fass Touré. Message yooyu ak vidéo yooyu ñu jël ko utiliser ko, mu doon loo xamante ni maanaam i'tidaa la ak tooñ la. Ma bëgg leen ñoom ñu taxaw ci comme seen responsabilité la, te lépp seen organisation la woon, photo yo fa lañ ko jëlee. Bëggoon ñu taxawal ma ci bu baax a baax, incha Allah, ba lépp lu ci war ñu taxawee ko. Ndax lan? Ndax ëllëg photo yooyu ak message yooyu ak image yooyu mën nañ ko utiliser feneen, bokkul ak sax si fi ñu ko utiliser nii. Te léegi xam ngeen jamono li ci nekk, jamono dafa yàqu. Ñu ñaan sama Borom Yàlla mu sàmm ñu, sàmmal ñu, di baalu, di jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.